سبق الناس الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عليكم من كل آق سلام في خلق إلى طول ليالي. وعليكم من كل قاق سلام لبخلق إلى طول ليالي. نور أول الوجود وجودا فهو أهل الأصول وأنداد. لم يصل ناره بغير إلى خير في انتقال في الكون بعد انتقال.
Suma hatta.
ثم قطع عدديا وتجادى نوره في خفض إله الخالق.
Boo boole ñaari mu robe.
هذا قرون ذا في الأنوار لن له من أجل البقاء والجمال.
Qala amma haram.
قال أما الحرام فالموت أولى من أرام ما قالوا آل كمال.
Fallahu.
أنا بلغ ولا بنت وبي وأني الله بساك الوصال.
Basairun.
كما ترخى بصائر ويخلا برسول يلو لآل المغارب. هنا في بني سواق الرزار نتواءله مفاد القادر. وبدا درة يتيمة خنا وما ينمي في رقاء الباري. الحديث قال أنا كوا بسقاري. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر
Mu ne nooru leer ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam awadul wujjoori mooy njëlbeen ak xam wujjooran ci xam boo moom yonent bi aslul sooli mooy cosaani cosaan yi wala njaale mooy cosaani doom yi itam de. Mu ne yonent bi lépp luy cosaan ci yonent la tërbiyu ba yonent gërëm ko ba mu dafa sartaanteeg moom nag ne ko ci nii nga may tërbiya cosaanal tërbiya fokk ma am sarta. Moo tax Xadir ba Musa ñëwee ne ko dama bëgg ànd ak yow, mu ci daf ko jox sarta de. Yonent itam ñett yi nga xam ne ñooy cosaani bindeef yi kenn ku ne dafa dikk ci yonent bi ne ko dama bëgg a tërbiye ci yow. Yonent ne ko nag ci sarta nii ma mel danga ko jéem a mel, Ma door lay donaloo sumay sañ-sañ. Mu ne ko nangu naa. Moo tax bàyyi ne foofu aslul usuli mooy cosaani cosaani de. Ndox cosaan la. Wa xalaqnaa minal maa kulla shay'in hayyin, loolu alquran moo ko wax de. Kon ndox cosaan la, lépp luy dundu Yàlla ne maa ngi ko xamalee ci ndox. Ndox moomu nag dafa tërbiyu yonent mi nga xam ne ana minallahi wal mu'minuuna minni. Bi nga xamee ne kaw nu am na daal, yonent mooy li jëkk a xam julli ndef yi ci des nag. Wal mu'minuuna minni, bàyyi na dafa yar rek na wal mu'minuuna, waaye lurul jullit yi itam ci moom la jógee de. Ndox dikk nag ne ko dama bëgg a tërbiyewu ci yow. Mu ne ko ci sarta, balaa ma lay jox suma sañ-sañ ci nii la ñuy àndee nag. Xam nga ne man Yàlla dafa ne ma wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina, yónni wu ma la lu moy nga yëram mboolem sama nekk te bi de. Xaalam lu dul Yàlla rek xaalam la. Xaa yërmaane jooju leen yonentu feeñal na ko ba mu ñëwee ci ñëpp, ku ne jot na ci. Bàyyi may jot nañ ci, ndax bi yonent bi ñëwagut bàyyi ma seetuloo lii xattan na ko xattanu la ko. Yow daal na la yóbbul sa sëf bi bu àttale ñaari saako itam, te yow ñetti saako nga am, danga ko sëf ñetti saako de. Bu daanoo nga dóor, bu dee nga sànni, bu la neexee jox lekk, bu la neex. Bi yonent bi ñëwee bàyyi may dale jot seen càkkuteef de. Ñëm ñëpp yonent bi Yàlla tëral règlement boo xam ne képp ku yarati jur fii ngay jaar ak moom, da nga ko jox dund ba mu doy, te itam liggéey bi da nga ko xemale. Waaw, soo ko def rek yoon dale ko jël de jaay ko keneen koo xam ne dana ko mën a toppatoo, waaye doo ko lor. Kon ñooñu jotuñu àq seen yërmandeem. Picc yi jot nañ seen yërmande. Mu daale tëral nag yoon woo xam ne picc daal balaa nga koy rey dafa fekk nga am ci soxla, waaye soo ci amul soxla soo ko reyee mu tëkku la de. Garab yi itam mu daale ne bépp garab dafay tudd Yàlla, boo ko daggee nag te fekk duut ci soxla, xenu nga bakkaat ba de. Garab yi daale libéré, foofu la osofoore yi jooye ko de aaye garab mboolem li tubaab yi tëral tey de ko nosee seen àdduna. Ba yonent bi ñëwagut xel yëpp lantoon nañ ci, yonent moo ñëw tëddal ko rek ñu dalee ko jël de ko sàcc de. Nit ko bañ mu tëddal mbir, mbir ma am njëriñ ci sa àdduna nga nar koy roy, doo député yëpp. Kon nit ñi dañoo xam ne dee ji nga diwam, diwkat laay bañ, waaye ji nga mbir moom laay roy. Dafay seet tëddalee ko noo xam ne borom xel ya rek ñooy xam ne ci lii ci diw la ko jëlee, waaye ñaamu xel ñëpp dañoo foog ne rek moo ko sos de. Tubaab yi foofu lañ jaat, mbooleem luñ tëral tey de ko doxalee seen àdduna yépp ñu ngi ko jëlee ci lislaam de. Kon nag yonentu ne ko ndox man dama jëriñ mbooleem bindeef yi. Ba Yàlla ne wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina, bi ma ñëwee sama yërmaane Jibril sax ne na laaj na yonent laaj na ko ne ko ndax suma yërmaande jooju xëgsi na ci yow nga jëriñu ci? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lan la? Mu ne ko xam nga ne fi ma newoon Iblis a fi newoon. Mu ne ko waaw. 10,000 at ñu daq ko, bañ ko daqee jëf jël ma def ma place am, dama doon tiit de parpari de lox xooluwuma ndax danañ bés dana jot ñu def ma nañ ko defam déet. Waaye keroog ba aaya bi wàccee rasulun amin, ma xam ne nag gannaaw Yàlla moo ma tuddalee boppam amin, du ma yàqu la de. Waaye ba aaya boobu wàccagut ci yow, ci parpari rek laa dëkkoon, ci jaaxle laa dëkkoon de. Mu ne ko kon sa yërmaane ja agsi na ci man. Yonent nag ne ko ndox foofu ngay ne ak man de. Mu ne ko d'accord naa, manuma ko waaye dinaa ko jéem. Moo tax waxtu wala sa sëriñ sante ma xaama lum jafe-jafe bul wax manuma ko, boo waxee manuma ko yàq nga surru ba. Nel waaw rek, ñaanal ma ci Yàlla. Bu la ñaanalee Yàlla nga sóobu pas-pas bu rafet ak ndigal ak ñaan, xamut lu ñuy soog nga tëddul sotti de. Lum mbir rëy rëy rëy, lum jafe jafe jafe, pas-pas bu rafet, dogu, ndigal, yett yi see nga ko ximbi ko, xasamaan sax mën na koy daane, waxuma la ak leneen de. Ndox ne ko bismillah, ñu sóobu nag. Hitt jooju nag ndox xam roy ci yonent bi, moo tax xam nañu koy diit mbagg de ndox ni moom, waaye lañ man mënuñ ko de. Boisson ngi nii ndox la, waaye de xam nga ne li ndox moom man manu ko, man mantu sangu de, mantu dindi maritam. Ndox nag moom bi mu ñëwee ku feebar ak li yonent jëfee yërmaandem ji nga xam ne ñëpp jot nañ ci, ndox daal roy yonent ci lool. Loolu mooy hikmatu ku feebar ak ku wér ak ku ñàkk ak ku am, gune mag, góor ak jigéen, buur ak baadoola, ñëpp a xem ci ndox. Ku ne am na ca soxla ne ndox dina ko jëriñ.
Loolu mi ngi ko jëlee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca tarbiyatum ga. Yonent mu bëkk yonent bi seetloo nag xam ne jëfee ne itam jooju leen ci jëriñ mbooleem kawnu bi, lépp lu Yàlla bind rek dana jëriñoo ndox de. Tey gis nga nim xoyafee ndox ni ma amee njëriñ, su seeree woon ni lat ko lañ, xam nga ne bonoon ñu dugg ci fitna de. Waaye ji nga ni mu xoyafee, ji nga li bari ko ndox de jar, mën naa jënd 10 butéelu lat ko lañ wala 100 butéelu lat ko lañ sax de. Njëriñ loolu nag nga xam ne dafa xoyof toyang di jëriñ ñëpp ca tarbiyaam nga, loolu la doon roy yonent bi. Moo tax sëriñ doon ay baatinam mi ngi amee ci jikko yi nga xam ne moom la jikko ci Yàlla, da ko jëriñee nit ñi, nga dem da ko roy te muy dëgg ci yow, xamam yëpp dana royaasi ci yow de. Ba ma amee lool nag, ba ma xamee ne ndox tërbiya na lool, Yàlla def ko muy aslu nag. Moo tax alquran ne wa xalaqnaa minal maa kulla shay'in hayyin, lépp luy dund maa ngi ko bindee ci ndox de. Kon jëleewut ci yonentum loolam, loolu ci la jëlee yonent ànd ak itam nag Yàlla may ko ijaat ak imaatatu de, Yàlla may ko yaar yooyu. Ñu ko mayee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, may ko xam mu amal ko xawal lépp lu ànd ak ndox, gàncax bu ànd ak ndox yokk rek tooy xep, bu ko ndox bayee wala mu baax ndox commencé gottee ko nag ba mooy woowee de. Xam nga lool, ñax bu ànd ak ndox de tooy de naat rek de màgg jëm kaw, bu ko ndox bayee mbaa mu ba ko mu commencé gottee ko rek ba mooy xëyee wow de. Bam tërbiyaaye yonent bi xamee jikkoy jëriñ ñépp, waaw, te muñ seeni lor, Yàlla fayee ko ci nag mooy tam mu am maqaamam ijaar ak imaata, loo meññet woowu la ca góobee. Kon kooku aslu la, mi ngi ko jëlee ci yonent bi de. Xasamaan it aslul aslu la kat, wa sama rafa samka fa sawa waxtasa layla araja du'a, loolu la alquran wax. Xasamaan itam cosaan la, mi ngi ko jëlee ci yonent bi, ñëw ci yonent bi ne ko damaa bëgg a tërbiya. Yonent bi ne ko waaw, waaye nag da nga roy ci man de, man bi ma Yàlla mayee ma tiim ñépp, dafa am aaya bu ma wax, booba laa de jëriñoo de. Wax fi janaaka liman ittaba'aka minal mu'minin, fa daaneel sa mbaggam nu boo gi, daaneel sa mbaggam risaala gi, ndax nit ñi mën a agsi ci yow jëriñu de. Bu leen jaay mukk wuteeg sëriñ si tey. Yonent jaay gum fàq gum fàq mbaggam nu boo, fàq gum fàq mbaggam risaala, def boppam innama ana basarun mislukum. Waaye boobu moom ci la newoon, wacce Yàlla nag yoohaa ilayya, li ñu wutale daal mooy yoohaa ilayya ba sëriyatun na googu leen mu wàcce boppam. Moo tax muy bokk ak saaba yi da lekk, bu am ndabam li ndab lu rëy la woon, ci biti la ko daan taaj, wuteeg sëriñ si tey. Boo dikkee ñu ne sëriñ bi day ndekke xaaral ba ca kanam, bu añ jotee ñu tëju. Rëy na ñoo yandoog seen taalibe yi ci lu mën na doon. Julli sax bu jotee dañuy bëgg ñu defal leen der ba fële, rëy na ñooy nekk ci biir sàppe yi de. Loolu de yonent bi moom dafa doon ko. Bés mos nay ñëw ci jumaam, fekk baaba da benn problème moo amoon ci biir Madina, mu de ko xatte ji. Waxtu yu jot saaba yi jiital Babacar. Bi mu ñëwee rek moom yonent bi dafa dugg ci biir sàppe gi kabar, dala yem ak ñëpp de. Saaba yi de tàccu nag, Babacar de ko xamal na ko yonent bi ñëw na. Babacar ne gees daal di gis yonent bi, ñu yonent dalee arrière, yonent bi ne ko junj ko ne ko continuer, mu bañ, dal di ñëw ci taxaw ci saaba gi, yonent dem ci mihrab ba. Noonu la xoyofee moom yonent de. Xoyof googu nag la wax asamaan ne ko da nga fekk si mboolem jaamam Yàlla, da nga ko fekk si fam nekk de ko jëriñ de. Ni mooy fekk yonent fekk na miskin, fekk na jigéen. Umu Sulayma, yonent bi yàgg naa yendu këram. Bés boo xam ne bi yonent dafa ñëw fekkut fi Umu Salima, mu tëdd ci lalam bi ñaq mu ngi nelaw, ñaq wi sotteeku. Nit gàttandu Umu Sulayma ne ko yonent baa nga sa kër kat ba nga ca lal ba. Mu ñëw fekk yonent baa ngi nelaw rek, ñaq waa ngi satatati. Mu daal di wut kopp de xeet de xeet de xeet, ñaq wi de sotteeku ci kopp bi ba mu taa. Mu ne xifeet. Yonent ne ko loo daan, yonent ne xifeet, loo daan def? Mu ne ko dama doon sàcc de, waaye weeru naa. Mu ne ko lan la? Mu ne ko sa ñaq wi dafa barke, boole ko xet gu neex la am. Xamoo ne yow sa ñaq yi moo dàq gëtt yi. Waxtu wu ñaamu teelat ko lañ rek, ko am ci saw ñaq foo ko laal yaay dàq gëtt. Xamoo loolu? Yonent xamoon na ko de, bàyyi ne karaama googu la daan nëbb. Moo tax muy xapp boppam lat ko lañ. Moo tax asamaan moom itam xànd ak yonent bi ci lool, de yónni ngelawam, ngelaw buur ak ba dooloog ñëpp ci bokk yam de daañ ci jëriñu. Mu yónni tawam, taw de jëriñ ñëpp itam, ma ngay fekki de.
Ma ngay fekk roy na yonent. Yonent may ko nag mooy itam li may boppam. Yonent bi jantu nu bowa, jantu marifatu billahi mi ngi ci moom de. Jantu nu bowa ngi ci moom, jantu risaala mi ngi ci moom, waaye weeru xutbaaniyatu mi ngi ci moom, biddiw wilaaya itam mi ngi ci moom. Biñ ko yónnee nag mu dalee, biñ ko yónnee weeru wil tëri xutbaaniyatu gi, Babacar Siddiq moo doon représentant am, moo taxoon mu bokk ak moom nekk ci xaaru Hira. Saani isnayni isuma fil xaar, moom maqaama boobu moom lay présenté de. Xut nu joom ngi moom mu jox ko mboolem saaba yi, asaaba yi ka nu joom, ñoom ñëpp ay wali Yàlla lañ. Loolu nag bi jant bi asamaan tarbiya yonent bi, yonent may ko nag jant mu nekk ci moom, mu may ko weer, may ko biddiw. Moo tax bàyyi na foofu asul usuli. Kon asamaan mooy cosaan ci jant, asamaan mooy cosaan ci weer, asamaan mooy cosaan ci biddiw. Wala arda ba da saalika daa axraja ma mu ne suuf itam gannaaw bu loolu amee tàllal nañ ko. Suuf dikk ci yonent ne ko ma it dama bëgg nekk cosaan tarbiya la. Mu ne ko ci nii nag danga ma roy ci suma jikko ji de. Mu ne ko ci naka sax? Mu ne ko jëriñ de jëriñ doomu aadama yi ñu dalal lor, te du tax nag lor giñ la lor du tere bu del si haatee nga jëriñ ko njëriñ la nga ko jëriñoon de. Man nga lool. Mu ne ko nga ñaanal ma ci Yàlla rek. Suuf commencé nag, moo tax ba léegi suuf gis nga ko doomu aadama daf koy lor, de gas di jël daba yeeg si meñ yi da ko cat lor gu mit, te dafa amee roo de yëg, de taal ci moom sawara, da ko xapp mbooleem salteem. Waaye suuf muñ rek, bu wëlbate ko mu saxalal ko gàncax, téyel ko lalam bi, mbooleem lu ma am balaa koy jëriñu suufa ca bokk de. Te gis nga ni ko doomu aadama de loree. Loolu ci tërbiya gi mu doon tërbiya yonent bu bëgg nekk cosaan, foofu la ko jëlee de. Yàlla nag dale ko fayee moom itam, tàllal ci moom géej yi de, waaw, ak dex yi, waaw, def ci moom meññet yi nag, def ci moom yonent yi, buñ dee ñu suul leen ci seen biir, muy kee bu rëy ñeel doomu aadama. Loolu moo ma tax bàyyi ne fa waaslu usuli wala anjaali lam yisal ma tuddañ nooroo leeram nga bi ay ni daay ci jëmm Yàlla intiqaalin ci toxu fil kaw ni ci nekk teef yi bare intiqaale gannaaw ak toxu de. Mu ne leer ak yonent boobu mos tuddañ de toxu bi ay ni ilaahi fe, waaye lum tuxu tuxu nag mi ngi ci biir jëmmi Yàlla, muy tuxu nag ci bindeef yi. Daf lay xamal ne la leer bu tuxu te àndut ak Yàlla la manoon du ko man de, fay rek lay def. Ngi mel ni wantalatir gi ngay tuxul bi ngay toxal te prise bi àndut ak moom, xam nga ne su suree prise bi la manoon dutu ko man de. Leer ak xutsi yi noonu la mel. Moo tax mu ne bi ay ni laay ci bët ci jëmmi Yàlla intiqaalin ci toxu bari intiqaale gannaaw ak toxu de. Leer gi dañut de toxu, toxu na ñëw ci Adama. Yonent yépp leer yonent moo nekk ñoom, moo tax ñuy liggéey de. Kii benn sirru rek la ko jox, kii ñaari sirru la ko jox, kii ñetti sirru la ko jox, kii ñeenti sirru la ko jox, ba yonent yi jeex. Mu feeñ nag feeñ waaye boo xam ne ci boppam mboolem la newoon ci yonent yi mu dajale ko de moom kenn. Loolu soo ko bëgg a xam demal ci chiffre numéro 1 bi. Adama 10 la woon, benn sirru rek benn tomb la am, tomb boobu ci la matee de. Nubuwa rek la Adama amoon, Adama amutoon risala, nubuwa la amoon. Moo tax waaye moo njëkk a mat nag, doo yonent yëpp dikk maas ci moom. Moo tax nubuwoom googu yonent bu ñëw da nga ko xamaale. Da bu ko am risala itam da nga am risala, da nga am nubuwa. Bon un boo amee benn sero 10 la, boo amee ñaari sero nag sero bu njëkk ba ñu dooleel ko beneen muy 100. Lam manoon ci 10 man na ko, waaye léegi man na loo xam ne nag ba mu nekkee ca 10 mënutoon ko de. Sirru bi mandata ngoog, yonent yaa ngoog, ñoom ñëpp bi lañ, waaye ci sirru yi lañ rawante, sirru yi ci la ñuy manante loo xam ne kële manu ko. 100 li man 10 manoon ko, waaye 1000 itam li man 100 manoon ko de, 10,000 yi li man 1000 manoon ko, million itam li man. Noonu rek ba mu jeexee ñoom ñëpp un bi lañ rek, waaye ci bëri sirru daal ci la ñuy manante. Wala yu Yàlla yaa ngoog nag, ñoom itam xàgg ci Yàlla, xàgg ci Yàlla la rek. Waaye nag walbate ko nag ci sirru ya, sirru jikko ju baax nekk ci yow, sirru haal nekk ci yow, sirru jëf ju baax nekk ci yow, sirru wax lu baax nekk ci yow. Dooy mag ki nga xam ne moom xaal bi rek la am, waaye benn jikko ju baax ne wut te moom moo gën a yaradeku. Xam Yàlla terewut a yaradeku, ndax ci maqaama yi la bokk. Xam Yàlla terewut a loree sax laa wax, nit dana nekk xam Yàlla de lor nit ñi mboolem anami lor yi.
Jotewut ak xam Yàlla dara. Waaye nag su xaal bi noonu la dikkee. Gis nga mi ngi mel ni gàncax gi, taw bi roose suna gi ba meññi, ñu ko yóbbu ca kër bég moo roose xaaxaam bi. Bu la laalee ngay bëgg a dee, boo nee moom caala ba de bëgg a dee, boo nee moom ci kër gi de bëgg a dee. Te kat ndox mi roose suna gi rek moo ko roose de. Xaal baa ngoog, xaal dana dikkee noo xam ne naqari dara lay suyee ci yow, dana dikkee noo xam ne rëy lay suyee ci yow, dana dikkee noo xam ne coxat lay rëyee suyee ci yow. Ngi wenn jaan yi rek ci kem xaal bi nga xam ne moom lañ jëlee ci Yàlla, mooy tooke ji nga xam ne moom lañ war a de. Moo tax ba nag leer googu leen du dañ de toxu, waaw, ci aadama de nekk ay yonent, nekk ay yonent ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi métier ci yonent bi nag. Yonent bi nekk jant nag. Gis nga jant yonent nubo risala ak nubo jant lañ koy léebee, wilaya ak xutbaaniya weer lañ koy léebee. Loolu mooy hikmatu jant bi daf fenkee ci penku, ndax yonent yëpp foofa lañ feeñ. Waaye weer itam da fenkee ci xarfu. Ñoom ñaar nag ñuy croisé ante. Jant bu fenkee ci penku dana dara ba soowu jant de, xam nga loolu. Weer itam bu fekkee ci xarfu dana dara ba penku jant, ñoom ñaar ñu weesante duggante. Wilaaya ak nubuwa noonu la ñuy duggante de. Ci loolu nag jant bu xasee nekk ci asamaan si, lee weer feeyam sax feeñ sax du ko def, waxuma la ak liggéey liggéeyam. Biddiw feeñ sax du ko def, waxuma la ak de liggéey liggéeyam de. Nubuwa ngoog, risaala ngoog, boo xamee ne feeñ na daal, feeg ba mooy demee karaam mujj sa du xam, ndax liñ waroon a am yépp jant bi lekk na ko. Babacar feeñatut mujj sa karaama ci jamono yonent, Omar feeñalut mujj sa karaama, Ali ibn Abi Talib, ñoom ñëpp seeni karaama nëbbu nañ melees, ñu ngi woon ci seen biir. Waaye bi yonent bi génnee àdduna nag mooy jant bi sona. Xanaa boobaa weer sañ naay génne leeram jox ko mbindeef yi. Moo tax bi yonent bi génnee àdduna, Babacar feeñal na karaama yu bari gannaawam, Omar ibn Xattaab feeñal na karaama yu bari, taxaw na de xutba rek, ebaloon Sariyatu muy xare ca taawanda, xéefar si bëgg koy not. Omar ne ko yaa Sariyatu jabal, yaa Sariyatu jabal. Ñu ne Omar dafa dof, Omar dafa dof, waaye mi ngi waxantu ci biir xutba gi. Biñ paree Abdurahmaan ibn Awf daf ko daan waxal ne ko yow mayate nga wax kat yi rek lu ñu wax ci yow, bi ngay xutba yaa ngi naan yaa Saariyatu jabal, yaa Saariyatu jabala. Saariyatu nag ñibbisi ci fan yooyu. Bi mu ñibbisee moo nettali ne tuut ñu gañe ma ci xare bi, waaye ma dégg kaddu Omar, waaw, ci bés sàngam joxe taarix bi, mu tembeeg ajjuma ci Omar doon xutba de wax loolu. Mu ne ba ma déggee yaa Saariyatu jabal laa daw rek laqatu ca doj wa, booba la ma Yàlla may doole ma gañe xare ba de. Loolu xam nga ne karaama kasu la. Usmaan ibn Affaan nit saa benn saaba nuyu na ko rek, te saaba dafa jóge ko këram da ñëw, bi ma ñëw dajeeg benn jigéen xool ko rek, portable bi leeru gi marqué la xool gi mu ko xool dal dem marqué ci bëtam yi rek, mu dal di ñëw. Omar ne kenn ci yéen na may sagganee ba ay bëtam de foto njaalo, mu ne fàng ci bëtam yi. Saaba bi ne ah awayun ba de rasulillahi, moo wayu dafa am ci gannaaw yonent bi am. Waaw, xelam ne loolu kasu la. Kon ñoom ñëpp feeñal nañ mu gisa ci gannaaw yonent bi de. Waaye diiru yonentu moom, yonentu moo doon feeñal mu gisa mooy jant ba weer nag moom dana am ba pare biddiw feeñ de liggéey liggéeyam. Ndax ñi nga xam ne dañuy rëdd jàkka, biddiw bi ñuy seetee xibla ji du tere weer waa ngi génn de, waaye biddiw ba la ñu am soxla xool ca biddiw ba rek daal di génne xibla bi. Bu ñuy xool taw itam weer waa ngi fi, ñu daal di xool biddiw bi xam fu nawet bi tollu de. Bu génn bu guddi jotee itam nga xam fu guddi gi tollu, te amoo montoor te jàng el mën a joom, boo xoolee biddiw boo xam ne da nga xam fi guddi gi toll. Kon ñi ngay joxe seen njëriñ te fekk weerang fi de. Loolu mooy xutbaaniyatu, moom nekk fi du tere borom def karaama. Sëñ Aliou Cissé feeñal na karaama ba tey ci jamonoy Baye Bay Mbay, Cheikh Omar, ñoom ñëpp kenn ku ne feeñal na yaay karaama. Li Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, taalibe yi daan nañ feeñal karaama. Tamasini yu nekkoon na ci benn toolam, gis ca benn cëq tàndarma goo xam ne mu ne bii tàndarma Cheikh Tidiane rek moo ko yeew lekk, dale ko dagg rek sànni ko, ne ko demal ca suma sang Cheikh Tidiane ngay julli takkusaan ak saaba yi, cëggu tàndarma bi ne but ci kanamam. Cheikh Tidiane xut ne lii de kenn defalul ko suma dof bi Ali Tamasini yu moo def lii. Ba ñëwee la ko ko aaye, loolu xam nga ne karaama la de. Moo tax ba biddiw mooy xamar mooy xutbaaniyatu, leeram lum leer leer mantu yàqal biddiw liggéey.
Waaye jant moom bu génnee yàqal weer liggéey, yàqal biddew leer liggéeyam de. Moo tax ba nag leer googu bi mu toxoo ci yonent yi, toxu ci maamam, maam jum masa dem nag manoore ngay doode, yaay doo sa manoore sa jamono. Kenn ku ne ak la ngay doyee manoore, ñii manoore taar la, ñii manoore njambaar, ñii manoore tabe, kenn ku nekk ak la nga nekkee manoore. Waaye maam jum masa feeñ rek da nga am manoore gu kenn amu de. Ba loolu jeexee, film boobu jeexee, mu dal di wëlbatiku film bi nag indi ko ci wilaya. Wilaya de dox, ki ci njëkk a dox ci maqaama boobu mooy Junayd, mooy Adama wilaya, moo njëkk a samp tariqa, moo njëkk a samp faydu itam, too jaam Yàlla yi di tërbiya. Kon a Junayd mooy Adama wilaya de. Nii Adama ma la nekkee Adama nubuwa, nekkee ko Adama basariya, noonu la Junayd nekkee Adama wilaya de. Mu njëkk a samp loolu ba Cheikh Tidiane ñëw nag radiyallahu anhu. Kon nag leer googu leen bàyyi ne mostu dañ de tuxu ci jëmmi Yàlla. Bon dañ lay xamal ne la sa leer gi bu tuxoo taanut ak jëmmi Yàlla itam yàgg-yàgg day fay. Wala boobu mam yi sax mostu dañ nooroo leeram nga benn ilaahi ci sàmm ak Yàlla finti xaalin ci tuxu. Daf la xamal nag ne la yow it sa leeru jës bu gi ci xol bi lay njëkk a sotteeku. Waaye dañ bëgg ni leer ak yonent Yàlla ma doon toxoo ci kaw nu bi, itam sa leer gi di ko toxoo nag ci sa cër yi de. Loolu lañ bëgg, bëgguñ rek mu fees ci xol bi rek, ngesi ngesi nga daanu yuuxu, ngesi ngesi nga daanu yuuxu jooy. Kooku leer gi tuxoogut, mi ngi ci xol bi rek ndeysaan. Waaye bu tuxu ba kenn ku nekk xenu lu kenn xenu woon de jàng de daanu ndek xen boo diis bu ko juróomaawee dana mën a laggat ci xen ba de la ca des de. Moo tax xam Yàlla feeg mi ngi ci sa xol bi, inna sanulqi alayka qawlan saqilan. Su nekkee ci xol bi daal, xol bi dafay diis, waaye nag du la teree rëy ndem tuxuwut, du la teree soxat, du la teree xéem sa bopp. Yooyu yépp leer gi moo tuxoogul rek. Waaye bu tuxoo nag dal di ñëw ci xel mi, dox jóge tuxoo ci xel mi dal di ñëw ci cër bi de, cër yi de. Bu ñëwee ci cër yi nag, cër yi commencé def lu baax. Lépp lum daan baax ci biir Yàlla dana ko def ci biir Yàlla de. Lépp lum nangu woon, lum nanguwutoon ci biir Yàlla dana ko nangu ci biir Yàlla de. Su boobaa leer gi moo tuxu si nag. Leer ak marifatu billahi bu tuxu si ci làmmeñ boromam yaar yaari santaane yi rek ci lay dëkk, ndax leer gi tuxu si na ci. Parce que loola sikran kasiran wa quloo li naasi husnan. Bu leer gi tuxusee ci làmmeñ wi, ñaar yi ci lay waagante di tukki. Bu teyee mi ngi ci dëkkab parce que loola sikran kasiran, su boobaa ma ngay tudd Yàlla rek. Bu teyee mi ngi ci wa quloo li naasi husnan. Boo demee bay wax ci nit lu mu bon bon, xam na lu baax, waxal ca loo baax la, foofu lay tuxu nag. Bu teyee mi ngi yendu ci wa quloo li naasi husnan, maanaam bu demee ba yendu si ci nit lu rafet lay wax ci nit ñi. Bu demee ba yendu ci Yàlla, tudd Yàlla ca lay ne, dégg nga wax loolu xam bu baax ma def tuxu si na ci làmmiñ wi. Waaye feeg tuxu si wut ci mi ngi ci ma aarif dana daanu ba fadd bant yi, dagg lamp yi, waaye du tere nag bu fa jógee ko ma ngay jëw, ma ngay jaxase, ma ngay fen, jikko yooyu yëpp ma ngi koy def. Leer gi moo tuxu see gudde. Lu koy def nag booy tuxu nag, bu fekkee ne xam na ne ànd nga ak sàmm ak Yàlla, leer gi bu tuxu am njëriñ de. Waaye bu àndut ak sàmm ak Yàlla itam noonu, soo ko jee ko mu tuxu si ci bët yi. Bu tuxoo ci bët yi nag, bu baax yooyu itam nga daale jëfande daw ci yow, wala xilaatab saytaane mooy daw ci yow, wala xilaatab bakkan mooy daw ci yow de. Bii njëkk a damm nag, bu fekkee ne leer gi tuxu na, xilaatu saytaane mooy njëkk a daw. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, su boobaa foofu ngay nekk. Lu tax xilaat xiim sa bopp? Luy xilaatu saytaane mooy xiim sa bopp, naw sa bopp. Fépp foo dem def fa waxtaan, boo dikkee kay yaay njëkk a naw sa bopp, sama waxtaanu sàngam nam neexee la ma fa wax, yaa ko waxam. Su boobaa loolu moo dee nga sa leer gi dafa tuxoo ku dikk ci xel mi. Waaye bu tuxoo ba dikk ci xel mi, xam nga nu mel, ki la ëpp doole bu la jàppee ndax mën ngay fët. Gis nga làmp bu xëppee doole sa leeru bët, bu ne la naaj, du tax xool, du tax xilaat xool lu dul moom, da ngay dem ngéej mu fay kay, sa bët yi day génne ndox. Lu tax? Dëgëre lamp bi moo ëpp dëgëre sa bët bi moo tax. Waaye su fekkee sa dëgëre bët bi moo ko ëpp, mën nga koy xool ba pare te du tere ngay waxtaan, du wax nga fay lamp bi. Leeru xutsu yooyu itam nag noonu la, bu wàccee ci sa xel mi mu ëpp doole xel, xilaatu seytaane lay njëkk a dàq. Du taa xeeb doomu aadama benn, du taa naw sa bopp nag. Yaa ngi ci xilaat Yàlla, yaa ngi ci xilaat sa bon bon yi ni nga bonee te Yàlla de suturaal la, loolu ngay xilaat de. Moo tax ba bu fa jógee ko nag wàcc ci cër yi comme niñ la ko waxalee. Waaye feeg dikkut ci woowu, xilaatu seytaane dana daw ci yow de. Xéem sa bopp, xeeb nit ñi, waaw, loolu mooy xilaatu seytaane. Xilaatu bakkan mooy lan?
Xaatru mooy nooy def ba noflaayu, nooy def ba lekk ba suur, nooy def ba naan ba mandi, nooy def ba sa bëgg-bëgg bi faju. Donte nag bëgg-bëgg bi fajoo sax day lor doomu aadama, yow sa yoon newut ci, na sa faju, na faju rek. Loolu mooy xilaa, loolu mooy xaatru nafsaani. Loolu itam dañ bëgg mu jog fi de. Ñaar rek des fi, muy xaatru ilaahi, xaatru malaki ak xaatru nafsaani, nafsu zakiyatu, nafsu tahira, boobu bëgg nañ mu des fi de. Xaatru ilaahi mooy lan? Waxtu woo xamee ne moo daw ci yow, foo toll nooy jëriñee doomu aadama yi, noo leen di suturaalee, noo leen di yëkkatee, noo leen de waaw mayee tiranga. Loolu ngay xilaat rek, ndax yonent bi nee na alxalqu yaalu laa abum ilay anfahum li yaalihi de li xalqi de. Nee na mbindee fi njabootu Yàlla lañ, ki gënal Yàlla nag mooy ki gën a jëriñ njaboot ak Yàlla gi de, kooku moo gënal Yàlla. Waxtu woo xamee ne nag sa xam Yàlla gi ak si na foofu, léegi bët bu set mun nooy def ba xilaat jëriñ doomu aadama yi ngay xilaat de. Waaw, waaye du tax xilaat seen ak lor. Loolu mooy xaatru ma rabbaani bu dikkee ci yow. Xaatru malakaan malaki yi nag su fekkee ne moo ñëw ci yow, jikko malaaka nga yore. Malaaka mooy lan? Yusabbihuuna layla wa nahaara laa yafturuuna, dañuy tudd Yàlla guddee ak bëccëg duñ dagg. Laa ya'suuna laa maa amaru, laa ya'suuna laa wa yaf'aluuna maa yu'maruun, nu mu ko waxeeti, wa yaf'aluuna maa yu'maruuna, duñ may Yàlla mukk ci leen Yàlla digal, waaye dañuy topp Yàlla kay. Kon malaaka ñeenti point yi la am, moom la garaatu, moom la ko Yàlla garaate ak lan yastankifal masiihu an yakuna abdan lillahi wala al malaikatul muqarrabuuna. Ñeent yooyu leen Yàlla neen duñ ko mooy mukk, minute xamut mën nañooy dëngoog Yàlla de. Te itam dañuy topp Yàlla ca nam leen ko waxee, du nañ ko manee de, na Yàlla bëggee noonu lañ koy toppee. Ñaara ngoog, dañuy tudd Yàlla te duñ ci dogganti mukk. Bàyyi ne ni nga xamee ne sa noxi gi du dogganti ci yow, booy nelaw sax sa noxi gaa ngi liggéey, boo sonnee sa noxi gaa ngi liggéey, boo feebaree sa noxi gaa ngi liggéey. Mu ne malaaka noonu la mën a, noonu la saxee ci tudd Yàlla, du ca jóg mukk, xamut lu mën a jaar diggante moom tudd Yàlla ak lan pour bu ngay jege Yàlla nag. Yooyu yëpp nga rek a def pour jege Yàlla. Ñeent mu garaat yi ñooy garaati malaaka. Nga fexe nag ba toll foofu, bu boobaa xaatalul malaaka yi mooy daw ci yow de. Muy tuxu nag, moo tax mu ne watta jala te feeñ ada yaaw xatta nu ko waxeeti, xatta tajala ba feeñ di yaaw leer ga fi abdul ilahi, ci leer ci Abdullahi xaali ba daa ji feeñ de, ba daa ji seer de. Mu ne leer gi nag musul dañ noonu de tuxu de tuxu ba fangaaral nag ci Abdullahi mi nga xam ne moo nar a jud yonent bi, fangaaral ñépp xam ne kii yow na loo nekk ci moom de. Bàyyi daf la bëgg a xamal ne la soo bëggee leeru xutsi yu gi fangaaral ci yow, da liggéey infial, da liggéey ci yow loo xam ne du sa mbokk arab yépp a ko man. Loolu ci Abdul Ilahi nga koy defee de. Leer gi da nga koy jël occasion jaamoo ko Yàlla, waaye bu ko jël occasion moyee ko Yàlla, bu ko jël occasion riyee ko, bu ko jël occasion soxatee ko, bu ko jël occasion tiitaroo ko, fugurloo ko de. Yooyu yépp def dañ la def lay mujj daq rek. Waaw, moo tax mu ne suma taxal la ba wàcc diyaaw leer ga watta jala te fangaaral nooro fi abdul ilahi ca jaamab Yàlla ba alxaali ba daaji seer de. Daf lay bëgg a xamal ne la leer googu leen soo ko xandeeg moom ci jaamoo ko Yàlla, defee ko lu baax, bayee ko lu bon, jikkoo ko jikko yu baax yi yépp nga royee ko Yàlla, dana mujj nag mu fangaaral ci yow infial de. Maqaama ñii ci ne kii moom dafa topp maqaama bi de daw rek, maqaama baa nga ko jiitu, mi ngay topp de farang-rang yi du ko jot nag ba mu xëy dee, parce que maqaama bee ko daqaa daw foofu moo ko gën a gaaw, ndax maqaama bi day naaw, yow ngay dox, bon nanga ko jotam. Ko am na ko foofu la ne mooy kan? Mooy yontukati maqaama yi nga xam ne sa làmmeñ rek bàyyi ne na yu jubuni sumtun tawilun fa innahu dalilun ala irfani wala ala muxbiru. Sa làmmeñ wi daal foo dem moo bëgg a xamal nit ñi ne yaay nangam, yaay nangam, yaay nangam. Fu loo def ci loo baax balaa ngay am jàmm rek da nga ko wax wala nit ñi dañ ko wax. Kooku mooy ki topp maqaama bee dang-dangi, dana daw ba dee te du jot maqaama bi te day sono de. Akan ki nga xam ne nag moom dafa nekk dafa leeroog maqaama bi, kooku itam moo gën a tëfkale, mooy ki nga xam ne toppul maqaama bi de daw sax, waaye lu maqaama bi def rek balaa jant bee soo mu ne dana def lu mel ne la maqaama ba def de. Man qaala sa unzilu misla ma anzala Laahu, kooku mooy ki nga xam ne dafa leeroog maqaama bi sonn moom itam rek, waaye du ko def de. Akan ki nekk ci biir maqaama bi, kooku nag foofu lay bidaaya gi nekk ci biir maqaama bi. Boo ci ne lu la koy xamle mooy rëcc rëcc dana am, waaye nag rëcc rëcc jikko dana am, jikko ju bon dana am ci yow, rëcc rëcc jëf ju bon dana am ci yow.
Rëcc rëcc wax ci am nañ ci am, waaye ni ko mag ñi tuddee rëcc laay doo. Waxtu wu jikko jo bon dawee ci yow rek, boo ko yëg mi ngi la naqadi lool, soo paree métti na la lool, te pare wala dellu xaat ci loolu bu baax yaa ne ci biir maqaama bi. Waxtu wu jëf ju bon feeñee ci yow, moo tax Junayd wala Abu Yazid kum ci mën a doon, laaj nañ ko ne ko ayës ni la aarif, mu ne kaana amrullaahi qadran maqduran, aarif dina njaaloo, mu ne ah Yàlla de filmaam yi suyee na ko ba teg, su fekkee ne Yàlla suyaale woon na maqaam mi njaaloo ko itam dara la ci mënu dana ko def de. Waaye nag su boobaa la koy tegtale mooy Yàlla ak aarif ak mooy Yàlla ak xam luy seen taqale, mooy Yàlla ak aarif du ko waaj. Te itam su demee ba xam ne fokk mu am, mi ngi koy tiislu, mi ngi koy mettitlu, boo amee mu bég ca, boo amee mu jàq, boo amut mu bég ca ñàkk ga, boo amee mu jàq lool te pare wu dellu ca. Loolu mooy Yàlla ak aarif buy pare rek jéggal nañ ko. Xam nga nu melam mooy Yàlla ak aarif, xam nga nu mel, mi ngi mel ni bopp bi nga xam ne dañ ko tëral ci kanam safara si, safara si topp ko am booy teg xëcc na lekk na ko farar na ko. Ulaayika yubaddilu laahu sayyi'aatihim hasanaatin, ñoom foofu la ñuy nekk de. Waaw, mooy Yàlla ak aarif foofu la, lépp lu mu def ci bakkaat su paree rek naarullaahi almuqadda allati tataliu alal afida, safara woowu lekk na ko de. Waaye ci kaw nii nag doo ko waaj, te bu fomee fomm gi neex la lool nga bég ca, te itam bu xamee doo pare wala dellu ko. Loolu mooy Yàlla nga aarif. Waaye mooy Yàlla nga am nag, ki gën a xiis nag ci jaam Yàlla yi mooy kii woote aarif te fekk xol bi am jikko yaam rek moo ci nekk, ndax li nit ñi di mel ne am yi de mel noonu la mel de. Mooy lan? Mooy Yàlla gi moo koy pare, moo koy waaj. Su fomee mu mer, soo ko ko waxee mu noonoo la ñetti fan, waaw du la tudd de. La def kay moo ka def kay moo wax wala xalaqakum wa maa ta'maluuna. Lu fekkee ne foofu aaya boobu la. Kon ba tey itam Yàlla li Seydi Yàlla Oustaz Babacar Ndaw wax léegi, wa maa tasaawoona illaa an yashaa Allah, du la neex mukk lu mooy mu neex Yàlla. Su boobaa nag su fekkee ne yow boo defee lu bon, lu bon soo ko séqee nit su fommee nga mere ko, wayu nga rek doo waliyu de. Su fekkee soo amee nga bëggee ko de ko sigré woo, wayu nga rek doo waliyu. Su fekkee ne ku la ko wax nga noonoo ko romb ko wey, wayu nga rek doo waliyu de. Waliyu moom ko ko wax daf ci ay bég. Yaa ngi dégg wax bi baax. Loolu mooy takkale wilaya ak wayu. Bon nag duut ko sol këkki rek ne ci tëli bi, xamee nga garaat ba ca fonction publique ñum nome la ne duwaañ nga de, dégg nga, nga ànd ak duwaañ rek, duwaañ ñoo la solo seen këkk yi, xaw ma nuñ ko tuddee noonu, indicateur nga rek, waaye doo duwaañ. Duwaañ yi ñoo la formé, nga ànd ak ñoom caala bi ñu de la sonal ngay nangu. Waaye hey, boo fetalee oto ba pënu ba toj ko rek ngay xam ne indicateur nga, doo soldaar. Mooy xaarif yi nga xam ne nag dañoo nekk ci biir péew Yàlla bi te yore jikkoy saytaane, yore jikkoy bàyyi ma, yore jikkoy segg yi, te de xoy Yàlla, indicateur lañ rek ci biir pays bi de. Luy yàgg ca lam yàggoon danañ Yàlla dana ko diggaale ak ñoom de. Kon nag loolu mooy waaw leer gi de tuxu ci Abdoulaye ba fangaaral. Kon nag daf lay xamal ne la jaamu Yàlla, leer gi boo ko jëlee anam ak jaamu Yàlla dana fangaaral ci yow noo xam ne ka ko defee noonu xam nga nu mel. Mi ngi mel ne ki nga xam ne dañu ñaar ñi am jiw, kii ba mu jëlee jiw wi sànni ko ci ñax mi dafa futteeku xaat nag beneen futteeku fas yéene taqale ñax mi ak gàncax gi. Kii nag moom ba mu sa jëlee jiw wi sànni ko ci ñax mi dafa dem nag moom luuma yi rek topp luuma yi ak ngénte yeeg ceet yi rek. Suñ demee weer ndax gàncax ya daañu yem, kële gàncax xam nga dana fangaaral ci biti de foloote du noonu, kële gàncax xam nga dana ñur ñuri ca biir ñax ma ne balaa nga koy gis nga koy nga lëj ñax mi gis ko. Mooy aarif boo xam ne xam Yàlla am gi liggéeyut ci waajut ci liggéey, liggéeyut ci jikko, liggéeyut ci jëf, xanaa daf koy noosee rek xaxaree ko. Kooku jikko yi ci ñu maqaama bi day ñor ñori kotol kotol yi ci biir baara bi rek, baara bi not ko ak ndijji bopp bi, waaye du génn mukk de. Su fekkee ne nag futteeku nga bayee ko dana futteeku. Moo tax mu ne leer gi fangaral na ci Abdoulaye. Mu ne bi mu fangaaralee ci Abdoulaye nag xasiqatu sopp na ko anisaaw jigéen ñi yëpp sil na ña ngay yulli loo ñeel ko am wàllum ay seeni alal. Jigéen ñi nag bëgg ko lool, waaw ña ngi koy jox seeni alal nag de ko gàttandu. Kenn ku ne mag naan ko Abdoulaye ñëwal te dëgg man benn yoon rek ma jox la 100 gilam yéen la jotee woon. Mu daal leen ne déedéet, amal araama fal ma maatu doonoo def lu araam daal moom dee moom ko gënal de. Yamil karima yar doo dina nit ku tedd day xaar dinam, day xaar dinam, du ma ko def bañ. Waaw dale daw nag bañ googu leen mu bañ. Moo tax mu dikk ci baayam nag ne ko nag ma takkal jabar, jigéen ñi sonal nañ ma. Ñu takkal ko jabar nag muy Aminatu, mu tëdd ak moom leer ga sotteeku ci Aminatu, daal di nekk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yow itam nag yow aarif bi, waaw waxtu woo xamee ne leeru xutsi yetu sotteeku na ci sa xol bi ba jaxasoog sa deret yi jaxasoo goo xam ne gu dëgg la, jigéen ñi daañ la sàkku de. Kii jigéen ñi jëmm moo koy sàkku, mooy jigéen ñi àdduna yi rek bëgg la lool topp la, fekk leer gi ne ci yow rek moo leen di jës bu. Jigéen ñi nga xamee ne soccon bi kat Waaw, ba bam séenee sawara sa xattar bekku na dugg ca, xam na ne xel sawara daf koy rey, waaye daal dugg na ca mbott mi ji nga nim nekkee ci ndox mi de naan de ŋaax ŋaaxi ba dee, naan ba fem ba dee. Wàllu itam nag noonu la ko jigéen de sakkoo, ndek leer gi nga xam ne moo nekk ci moom rek moo ko xeñ muy mas mas yi sakkoo. Hey, bu fekkee ne xayu nga benn ñu rey sa sirruhaal, benn ñu rey sa haal, wala ñu rey sa sirru haal, benn ñu rey sa maqaama, wala ñu rey sa sirru maqaama. Yàlla ñu Yàlla musal ci yaar yooyu de. Buñ reyee sirru haal bi, haal bi dootul man li xaal yi man de, dootul man a jëlee xam-xam ci Yàlla, dootul man benn warlu, dootul man jingaarif. Bu fekkee ne xam-xamam bi juddum gi topp na juddub yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad ba mu nekkee jës bu ca Makka, bi mu yëgee maqaamam yarfaan itam maye ko Yàlla mayoon fayut de. Xaarif dana am ay may yoo xam ne yu rëy la ci ayaamu jës buum, waaye bu ayaam yi passé, asuur yi passé rek, may nga jeex tak, dootu ci am dara. Ñu dem yonent Yàlla Muhammad Makka dañoo woor woor gu met, ñu daal ñëw ci Abu Talib mooy seen njiit, ne ko dañoo bëgg nga ñaanal ñu taw. Bàyyi mu ne yonent ànd ak Abu Talib, booba ànd ak yonent bi, Abu Talib ànd ak yonent bi nag. Yonent booba ngi toll ci 18 at ak yooyu rek, booba gune la. Mu ñëw Abu Talib ci Kaaba gi, ci lay ñaanee si. Yonent bi daldi wéeru ci cël ma, wéeru ci Abu Talib teen rek, asamaan si commencé dottee ko xaba ba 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 ak Makka la fa taw da jafe yépp, mu taw ba xuri Makka yi fees dell. Abu Talib moom xam ne du ci ñaanam nga de, mu xam ne suma doom ji yéen teen gim teen asamaan si, ci la asamaan si tawee. Mu daldi woy ne waa bi yedun yut xalqamaamu bi waji si maa la yettama yasmatun lil aramili. Xam naa doom joo xam ne cël maayam lu weex tàll wile moo tax asamaan si taw de. Loolu ci ayaamu jës bu ci Makka ci la ko Yàlla mayee loolu. Ba mu demee ba Madina itam, bàyyi mu ne woor am na goo xam ne war ki métti na ba nga xam ne jur gi mën a ñooy génn, ñu ko goor ci buntu ci at yi de, benn jur mënatu a dem, nit ñi mënatu ñuy tukki de, ndax ker nag ñu soppeeku nañ beeñ, naaju tàng na, garab yëpp dee nañ. Mu yéeg yonentu yéeg ci minbar bi de xutba, benn saaba dikk rek yaa ngi yéeg fii de xutba, waaye soo ñaanoon Yàlla ji taw da nga toog fii xutba doo gis kenn ci jàkka ji de. Nit ñaa ngi bëgg a dee, xanaa gis loo wëruloo kat yi, jur yaa ngi goor, kenn mënatu, benn mënatu a dem dégg ne xiif yoo tukkikat yi demaatuñ, tàndarma yëpp dee nañ. Ñaanal Yàlla mu taw. Yonent daal tee naat asamaan, asamaan dellu dottee ko ato ajjuma ba ajjuma ja del si de. Nga xam ne wan may ga yoog mu ne ku may wéyal, ku may wéyal. Xali ne Taalib ne ko da ngaa bëgg ko wax waa bu yedu ñu taxa xamaama bi wa ci si maalu yetama yasmatu lil aramil. Mu ne ko loolu tigi laa bëgg de. Kon nag xaarif bi lay junji foofu ne la sa ayaa mu jës bu bi nga àggee bees ci Yàlla xam war la yu saf sap, waaw loo wax mu dal de xam. Yooyu nag su fekkee xaal bi yàquwut, su fekkee maqaama bi yadaagut, soo demee ba dugg ayaamu leer faan commencé jaamu Yàlla cër itam, su boobaa doo ca ñàkk dara, day yokk waaye doo ci ñàkk. Waaye hey, su fekkee ne yàq nga ko ci jigéen, hey su fekkee yàq nga ko ci coxat, hey su fekkee yàq nga ko ci hañaan ak rëy, su boobaa yooyu day dalde fees la nga mënoon ca xaal ba doo ko ca man de. Waaw, moo tax Muhammad Makka ak Muhammad Medina, léeg-léeg Muhammad Makka man loo xam ne boo demee ba Medina mënatu ko de. Yooyu la nag moo tax mu ne ban jigéen moo lay sàkk yow nga de ko daw. Jigéen ñi saayir yële buñ la sàkkoo daw ko, day yàq xaal bi, day tax ñu rey sa xaal wala ñu rey sa surub xaal, day tax ñu rey sa maqaama ba dootul mën a tuxu de. Waaw, fi mu yemoon rek fi la ne gëgg 10 at yi, 15 at ak juróom fanweeri at yaa ngi ci kenn ak Yàlla ki rek. Man lay fexe ba tuxu ci jikko Yàlla, man lay fexe ba tuxu ci sañ-sañu Yàlla, comme na ma waxoon ne leeram nga masul dañ de tuxu, yow tuxu tëla ficc da nga ko yàq ci jigéen ñi. Benn jigéen ñi daraja moo la sàkku, su boobaa daw ko. Benn jigéen ñi njiit moo la sàkku, benn jigéen ñi alal moo la sàkku. Mboolem xanami jigéen yooyu xam na surru bi fu mu toll, dañ lay bëgg yomb la lool, daraja yomb la. Daraja su la yombee nga de ko daw, Yàlla dala ko gën a xaccal, dala ko jox de. Njiit su la yombee nga de ko daw, Yàlla dala ko xaccal mu gën a. Waaye su fekkee ne bu dikk nga ne yewit, bu dikk nga ne yewit, yëpp dañ rëcc rodde. Waaw, mu ne Abdoulaye ngoog, allahumma salli ala Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim ala ali yaqdi miqdar.
لبقى إلى طول ليالي. وعليكم من كل قاق سلام لبقى إلى طول ليالي.
معنا الحديث لنا كوا إذا لم تصله بثقاله. جاءت القوى بعد فتان فات غربة بتوالي. وأتى القوافل أم حسان ثم أتيت أتى لنار. وأتى أملك ذمة نور كل النجوم لمداره. ودار بدار يوسف أبي لم يوثب قد جال رجاله. نور زمزم تبت غير نفسا متبت سلام لرالي. مرحبا بربي في أرضنا مصطفى خلقي ووقام رسالة. جاء المرتدى بتاف الكهن بين آيات ربنا متعالي. وما تزرت وما تندخين الألم بزين رجاله. حمل لم تكن وجنانه وبحال وبدر برالي. فتبدت أنواره ونرى وقبر لهم بيان الجمال. وتداعي ونسمة ولا نور بالقربان المزاري. رجم رجم مكان رجم على مرقاه يرزق من كماله. نار فتن أنا في قمره فانقطع خيون غادمانه. فرد أنامه في جباله والجدال يرب غدا جداله. مولد الخير العقال بهنه أصل المرتفع جسيد نوالي. مرحبا كل مرحبا بالمقابة مرحبا بجود سقي مداري. ولأنا لبيت الباب أنجب بالختام ذاب زلالي.
وأبدا مربها قلنا ما عين يسري بدار العالي. اللهم صل.
Mu ne mawlidun juddu la boo xam ne xayara gëlamal na aloo xoola xel yi. Mu ne juddu bii nga xam ne daal xew na ci Makka, dëgg-dëgg ju gëlamal na xel yi, ndax gis nañ yonent bu juddu ba tey li ko daggee ci Noohu jàpp ci Ibrahima, Iisa, Musa, ñoom ñëpp ay yonent lañ, juddu nañ de, bañ juddoo andi nañ sax kéemaan, waaye daal juddu bi kéemaan yi nga xam ne andi na ko gëlëmal na xel yi yëpp, ndax mosuñu ji juddu ko mel de. Waaw, bi nekk na ca Ali raasu xamle lil Mustafa ñeel yonent bi jasilu nawaali doo sel di ngay def jasilu nawaali ko daa ji dijj jëg may de. Mu ne irhaas mooy bu président jógee yi nga xam ne dafay xew de xam le ne ku rëy nar nay génn, loolu mooy irhaas de. Mu ne yii nga xam ne xew na ci juddu yonent bi, xam le na ne waa ji daal waral yile ku ndey may la fa Yàlla de. Juddu gi dafa barke ba nga xam ne lu ma àndal rek barke na. Waxtu fajar ci la juddu, fajar am ci may goo xam ne mboolem waxtu yi moom kenn moo ko ci am. Te itam nag ba ci yonent bi juddoogul xamutoon ko de. Muy lan bàyyi na lu feebar métti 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 bu fajaray xott rek borom ne sanjang nelaw de. Loolu barke bi yonent bi juddu ci la fajar amee loolu ci kaw moromam yi yépp, xamul benn waxtu ba am loolu bu mooy fajar de. Te fajar it ba yonent juddoogul xamutoon loolu de. 12, guddi 12 ba yonent bi juddu ci moom amutoon loolu. Te am na li am na may goo xam ne lim yi ko ëpp sax xamuñ ko de. 13 ko ëpp, 14 ko ëpp, 20 ko am, waaye li ma amu ko de. Muy lan? Juddu gi yonent bi juddu ci guddi 12 tax na ba guddi 12 lëndëm du ci am. Mboolem guddi yi guddi gu mën a dox benn lëndëm njëkk ko ba mu yàgg weer wi génn de, wala weer wi wala weer wi njëkk ba mu yàgg mu soox lëndëm mujj de. 12 nag mooy bi nga xam ne benn lëndëm amut ci, ndax balaa jant bee so weer wi dina génn ba placé leeram placé goo xam ne lëndëm du mën a am place bu mu feeñee de. Balaa weer wi soox jant bi dina génne ay laaram ba taxaw jënn laa wax. Kon nag guddi googu juddu gi ci yonent bi juddu rek moo ko may loolu de. Mu juddu ci Rabiul Awwal, xamutoon benn may ba yonent juddu gut, kenn la woon ci weer yi rek, waaye tey àddina yëpp xam nañ ko moom Rabiul Awwal de. Mboolem àdduna waxuma la sax jullit yi, waaye ñu dul jullit yi sax bu dikkee xam nañ ko de. Li ci di ko may teraanga jooju mooy li ci yonent bi juddu. Mu juddu ci altine itam, altine ba yonent bi ñëwagut, kenn la woon ci fan yi rek, waaye tey am na darajaay li jaaba goo xam ne am na darajaay bayre boo xam ne bi yéen yu juddu gi yonent bi juddu ci moom moo ko may bayre bi, moo ko may li jaaba gi de. Yonent baa ngoog Makka itam kat ba yonent bi juddoogut ci moom ay xayang fa doon takk yoo xam ne kenn mënutoon ci dara, waaye juddu gi yonent bi juddu ci Makka tax na Yàlla daq ba ay ay de. Loolu nag ñu dikkal la ci weer, weer dinaa la day junj wilaaya, loolu moo tax muy fekk ci guddi, bëccëg day jundi nubuwa ak sariya, moo tax muy fekk ci leer leer de. Ku Yàlla nar a def yonent li ko dagg ba nga juddoo ba bala Yàlla de yónnee, kenn du la bett ci jëf ju bon wala wax ju bon wala melokaanu bon de, déedéet. Yàlla dina la xaar ba nga xam ne sa lépp leer lay do ba ëllëg boo xootee nu boo gi kenn du la am fu mu la jamee de. Looloo tax jant da fenk ci leer leer, mooy jant nubuwa ak risaala. Weer nag moom wilaaya la, wilaaya dana fenk ci nit ki fekk booba mi ngi ci ay bon bon, daf doon naan sangara, daf doon sàcc, daf doon karta, daf doon def lu bon, xëy rek dugg ci Yàlla, yooya set wecc. Kon lëndëm weer wi ci lëndëm gi la féq. Weer itam ñetti maqaama la am: alhilaal, alqamar, albadar. Ñetti maqaama yooyu la am de. Hilaal Li tax ñu tuddee ko hilaal, xalala ji firi laa ilaaha illallaah la. Bu terwaana arab yi tudd gi ñu tudd Yàlla ci lañ ko tuddee hilaal. Foofu dafay ñur ñuri rek, leer gee ko xëpp doole, lëndëm gee ko xëpp doole. Bu maggee nag dox, boo amee sayru moom weer wi dox, dana dem ba àgg ci xamaru. Léegi leeram ngi moo not lëndëm gi nag, lëndëm gaa ngi fi waaye leer gee ko not. Su doxee nag taxawul ba àgg ci badru, su waa daq na lëndëm gi tamaaman nag. Wilaaya ngoog bu juddoo ci nit ki bees, terewul ay lëndëm lëndëm a ngi ci, lëndëm lëndëm yi rëy, lëndëm lëndëm yi añaan, lëndëm lëndëm yi yéem sa bopp, lëndëm lëndëm yi soxot, yooyu yëpp ci hilaal la boromam tollu rek moo tax mu mel ko de. Lëndëm lëndëm yi ñàkk a julli, lëndëm lëndëm yi ñàkk a woor ak yi demee noonu. Loolu mooy leer weer wi nga xam ne dafa fekk nekk ci lëndëm. Waaye soo amee sayrul qalbi bi waaye baax, dana mujj nag nekk xamaru. Nga xam ne daal saayira moom rafet na, xanaa baatin la ñuy dugg ci bi ci biir, waaye te baatin Yàlla Yàllaa ko xam, waaye saayir bi moom rafet na de, not nañ fi ne baax baax not na ci moom, boobu mooy xamaru. Dana dem nag ba saayiram jokkoo ak baatin, naaru nuuru naa laa noor de, saayir bi baatin bi leer lool, xol bi leer lool, ñu dal di jokkaloo ñoom ñaar nag. Su boobaa loolu mooy badru nag. Nit ki dana dem ba àgg foofu, waaw, ci wilaya, waaye ka am seerul xel bi moo koy mel nag. Moo tax weer di fink ji nga Yàlla itam mu ngi junji lu rëy, mooy mboolem nekk leer yi ñoom ñëpp ci xarfu la ñuy sooyee, biddiw yeeg jant beeg weer weeg ñoom ñëpp ci xarfu la ñuy sooyee. Loolu lu ci Yàlla de junji, ñu ngi junji maqaama bu rëy bi nga xam ne dana feeñ ci xarfu jant de. Nga xam ne maqaama boobu bu feeñee lépp loo ko jaay soo agsee ci moom mu suux de, maanaam loo am ba nit ñi da la yéem, soo agsee ci moom mu suux. Sox sox boobu leen moo tax Yàlla fenkal ko ci fenku jant. Loo rafet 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 boo agsee ci moom sab taar suux de ni jant boo sox. Loo tabe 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 boo agsee ci moom sa tabe suux de, dana tabe noo xam ne manu la ko. Loo jàmbaar jàmbaar boo agsee ci moom si njàmbaaram gi, sa jàmbaar gi daal sox ci njàmbaaram gi de. Loo am am xam-xam, mufti yëpp daf leen daan nërmal, waaw, ci jaas ak furu di jaas, te moom kenn mësu ko nërmal nag. Loolu mooy xam-xam yëpp, borom seeni xam-xam suux na ci kanam.